Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk julli, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaar, leen baal ak leen ko baalu, dellu si waat suñu téere bi Tanqiix al Qawlul Xasiis bi sharhi Lubaabil Hadis. Sa mbokk sa xarit Abdul Qadir Si, ñu ngeen ko xam ne Mahmoud Si moo dellu si waat. Tabaarakallah, tey nag ñu ngi war a ñëw ci ba al baabu saani, buntu ñaareel bi ci téere bi, mooy fadilat fi fadilati laa ilaha illallah, mooy ngëneelu kàddu laa ilaha illallah. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko wax te gëm ko dëgg-dëgg, yow say mbir àdduna ak alaaxira yëpp baax na. Moo tax qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na man qaala kulla yawmin, képp ku wax bés bu ne laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah mi'ata marra, nga wax ko 100 yoon, jaa yawmal qiyaamati, kooku dana dikk bés yawmal qiyaam, wa wajhu xar kanamam kal badri, mu nga leer ba mel ni weer bu am 14 fan, 15 fan, ni muy leeree clair de lune, noonu lay xar kanam gi di leeree. Parce que yal na Yàlla saxal ci laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi waxaa na ci benn hadis nee na afdalu zikr, li gën ci li nit ki di tuddee Yàlla wala di koy fàttalikoo Yàlla mooy kàddu laa ilaha illallah. Ndax yonent bi nee na man ak ñi ma jiitu woon waxuñu kàddu gu gën gii, kàddu gu gën laa ilaha illallah, man ak ñi ma jiitu woon kenn waxu ko ci, boobu kàddu gi moo gën kàddu yëpp. Kon nañ ci sax. Kon afdalu zikri laa ilaha illallah, li gën ci li nit ki tuddee tudd Yàlla yëpp mooy laa ilaha illallah. Wa afdalu du'a alhamdulillah, li gën ci ñaane mooy wax alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, mooy sant Yàlla. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent waxaat na nee na qaala allahu taala, Yàlla mu kawe mi de nee na laa ilaha illallah kalaami, wax amul ku ñuy jaamu ku dul Yàlla rek, nee na loolu sama kàddu la. Waaye wa ana huwa, man ak kooka, man qaalaha, ki wax kàddu laa ilaha illallah, daxala xis ni, kooku dafay dugg ci sama kaaraange. Te wa man daxala xis ni, ku dugg ci sama kaaraange, amina min iqaabi, kooku day wóolu, day am kóolul ci sama mbugal, maanaam duñ ko mbugal. Kon jar naa baril laa ilaha illallah, jar naa baril. Néew na ci làmmiñ noo lool, waaye diis na ci peesekaay yi ëllëg yama xiyaam lool. Danañ ci Yàlla saxal. Nit nag day faral ñaare lu ko yomb rek da koy ñàkkal fayda, wala mu koy bañ a jox benn gëdd bi, waaye kàddu laa ilaha illallah li ko gën amut. Waaw, waxuñu nag ñi nga xam ne dañ koy fooyee bu ñuy def lu bon sax naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, non, déet. Moom laa ilaha illallah da nga koy wax mu nga fas ko sa xol, mooy amul ku ñuy jaamu ci tëgg ku dul Yàlla rek. Waa kay, mu ngoog. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na addu zakata abdaanikum, joxe leen seen asagay yaram. Ñu ne ko ci nan la? Mu ne bi qawli laa ilaha illallah, mooy kàddu laa ilaha illallah, ku ko wax rek yaa ngi joxe sa asagay yaram. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi waxaat na maa min abdin, amul benn jaam, yaqulu laa ilaha illallah, mu toftale ci Muhammadan Rasulullah, illa qaala allahu taala, dul Yàlla mu kawe mi dana wax sadaqa abdi, dëggu na sama jaam bi, sama jaam bi li mu wax dëgg la de, ndax ana allah, man maa Yàlla, laa ilaha illa ana, amul ku ñuy jaam ku dul man rek. Te it ushhidukum, maa ngi leen di seedaloo yaa malaaka yi, yéen sama malaaka yi, qad gafartu lahu, kii jégal naa ko, maa taqaddama, li mu jiital ci ay min zanbi, ci ay bàkkaaram, wa maa ta'axxara, ak li mu mujj def yëpp jégal naa ko. Allahu akbar. Ay mbokk yi, nañ sax ci laa ilaha illa allah, ndax ñu jégal ñu bàkkaar yi bari na de, nañ ci sax bokk. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaala laa ilaha illa allah xaalisan, képp ku wax laa ilaha illallah fekk mu sell ci sa xol, li nga wax dëgg la ci sa xol ak sa làmmiñ, daxalal jannat, kooku day aljana rek, aljana mooy këram, mooy wàcc waayam. Yal nañ ci Yàlla saxal, Yàlla nañ ci Yàlla sax, Yàlla nañ Yàlla xamal kàddu laa ilaha illallah dëgg-dëgg, ñu fas ko suñu xol te di koy wax. Tabaarakal. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi waxaat na nee na man qaala awwalu kalaami, képp ku wax ci tàmbalikaayu kàddoom laa ilaha illallah, wa axiru kalaami, mujjantalu kàddoom it mu wax laa ilaha illallah, kooku day te it wa amila alfa sayiatin, fekk moom jëf na junnig ñaawteef, maanaam tàmbalikaay waxam laa ilaha illallah, mujjantal kàddoom laa ilaha illallah, te fekk mu jëf lu tolloog junni ñaawteef, in aasha alfu sanatin, donte dund na 1000 at, laa yasaluhu an zanbihi waahid, duñ ko laaj benn bàkkaaram ci bàkkaar yu bari yooyu. Allahu akbar, donte dund na fi 1000 at. Kon kàddu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah dara gënu ko, nañ ci jàpp bu baax a baax ndax bàkkaar bari nañ trop. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na man qaala laa ilaha illallah min xayri ajbin, ku ko wax te min xayri ajbin lu àndul ak benn aaw, maanaa gisoo ci sa bopp, taara biha dafay naaw ànd ak kàddu googu taa'irun benn njanaaw, taxtal ars mu nga jëm suuf al ars, yusabbihu ma al musabbihin day sàbbal di ànd ak ñi sàbbal ila yawmi qiyaama ba bés penc. Allahu akbar. Te wa yuktabu lahu dañ ko ci bindal sawaabuhu ay tiyaabam moom waa jooju ki wax kàddu googu. Allahu akbar. Ay mbokk yi nañuy sax ci laa ilaha illa allah Muhammad Rasulullah. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi waxaat na man qaala laa ilaha illa allah, képp ku wax mu laa ilaha illa allah Muhammad Rasulullah mi'ata maratan, benn yoon rek nga wax ko benn yoon, xafara lahu zunubu ne dañ koy jéggal ay bàkkaaram. Parce que wa in kaana doonte nekk na bàkkaar yi dafa bari ba misla zabadil bahri, ba mu mel ni duusu géej, maanaam ay vague géej ni mu bare, doonte bàkkaar bi noonu lañ ko bare, dañ ko koy jéggal lépp. Kàddu go am na doole. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na iza maral mu'min, su jullit rombe alal maqaar bi ay bàmmeel, ma ay almel rek, fa qaala mu ne laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu bi yadihi alxayru wa huwa ala kulli shay'in Qadir, wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Kii day nit kaay romb bàmmeel wax lii, ay almer wax lii, nawwara Allah tilkal qubur, Yàlla day leeral bàmmeel yooyu, almer yooyu Yàlla da koy leeral, bàmmeel yëpp Yàlla daf leen di leeral. Te wa xafara li qaayila, Yàlla day jéggal ki ko wax ñaan bi, ki ko wax Yàlla daf koy jéggal. Te wa kataba lahu alfa alfi xasanatin, Yàlla bindal ko junni junni yiw. Wa rafaa alfa alfin darajatin, Yàlla jéggal, Yàlla yëkkatil ko junni junni daraja. Wa xatta anhu, Yàlla sippil ko, dindil ko alfa alfi sayiatin, junni junni ñaawteef. Waaw, kon ñaan baa ngoog, ñaan bi noonu la, mooy dangaa wax ni laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, amul ku nu jaamu ci dëgg ku dul Yàlla rek, wahdahu moom képp, la sharika lahu, amul kenn ku nu koy bokkaal, lahul mulk ñeel na ko nguur, wa lahul hamdu ñeel na ko cant, yuhyi wa yumiitu moom mooy kii dundal mooy kii ree, wa huwal hayyu laa yamuut moom mooy kii dund te du dee, bi yadihil xayru ci loxoom la nekk yiw, wa huwa ala kulli shay'in Qadir, moom mën na lépp, àttan na lépp. Incha allah lii ku ko wax day ñu leeral bàmmeel yooyu te jéggal ko moom mi ko wax, yëkkatil ko ay daraja junni junni, sippil ko ay bàkkaar junni junni, bindal ko ay tiyaaba junni junni. Loolu am na solo, yal nañ si Yàlla saxal. Kon bu subaa jàmm incha allah ñu ñëw si baabu salis ba buntu ñetteel bi fi fadilati bismillahi Rahmaan, si ngëneel bismillahi Rahmaan rahim. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.